Te dinaa la dimanche yàggatul, te di nga xam ne ni dimanche lu Yàlla santaane mooy julli te bañ a tooñ. Tooñ baaxul.
Alors Barthélémy, ñu taxaw ci dimanche boobu ngay.
Tooñ baaxul. Incha Allah.
Dimanche bi nga xam ne yaa ngi koy wax tout le temps. Yaa ngi koy wax tout le temps.
Mais day nekk, incha Allah.
Dimanche boobu mu mel ni sa dimanche victoire la. Yow loolu nga jàpp quoi, dafa mel ni da nga jàpp ni sa dimanche victoire la.
Est-ce que mën naa la wax dara?
Non mais s'il vous plaît Barthélémy, yaa ngi campagne.
Waaw.
Ñoom ñi ngi campagne.
Waaw.
Nit ñaa ngi xool.
Waaw.
Yaa ngi gis seen mobilisation. Yaa ngi gis sa bos.
Waaw. Waaw.
Te dara du baromètre lu mobilisation.
Waaw.
Jàpp nga ni dimanche bi yow sa dimanche victoire.
Loolu nga gëm yow. Dinaa la wax dara. Ablaye Wade ba muy perte pouvoir, yaa ngi fàttaliku dernier meeting u Ablaye Wade, 2 millions de personnes sur la VDN. Tu ne vas pas parler à Barthélémy Dias, 20 ans d'expérience, nga mel ne le baromètre c'est la mobilisation. Non, tu parles à Barthélémy Dias. Man xam naa lan mooy baromètre. Moom lu mu gestu nii ba saalit ba saalit, parce que dafa saalit, moom laa gis 54% nekkatu fi. Ah oppatalaw, gars yi dañu xalangu xalangu bu metti. Te nag Dakar, dama bëgg a wax ci leer, il n'y a pas de canard sauvage qui se réveille à Dakar. Ñun du ñu ay mala. Dafa amoon loo ñu digoon 7 weer ci ginnaaw, dem 8 weer, dañ lay laaj foo ci tollu, c'est tout. Ñu ñàkk ci 83 Sénégalais, ñu ñàkk ci seen bakkan. Ndax lan? Ndax amoon yaakaar ci Sénégal bu nar a soppeeku. Ngay taxaw tey di ñuy wax sax ci benn mandat mënoo soppi Sénégal, di ñu bëgg a yóbbu 2050. Il n'y a pas de mouton de Panurge dans ce pays. Sooy fooyee sa xel, na nga fooyee sa xel te nga may ñu continuer di xalaat. Dakar va donner le tempo et va montrer la voie, parce que l'objectif c'est pas 2024, c'est 2029. Di ñaan nag Yàlla ci mbaaxam, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee ko te mu ànd ak dal tal wér ak wérle.
D'accord.
Waaw.
Barthélémy, est-ce que xam nga li lay xaar boo ñàkkee élection législative yi? Dégg nga ko yow.
Kan? Man? Man?
Soo ñàkkee élection législative, xam nga li lay xaar.
Am Yàlla mooy buur, am Yàlla mooy buur, am Yàlla mooy buur, am Yàlla mooy buur, ñàkk Yàlla mooy buur.
Mais non, mais xam nga li lay xaar, mais xam nga li lay xaar. Mais xam nga li lay xaar.
Papa Ngagne amul mindeef.
Mais xam nga li lay xaar, Barth.
Papa Ngagne, dama bëgg nga déglu ma. Tu parles à Barthélémy Dias, on m'intimide pas moi. Tu parles à qui là? Tu parles à Barthélémy Dias, toi aussi.
Mais xam nga ni boo ñàkkee législative, xam nga li lay xaar.
Dara, tous, nada, tous. Tu le sais très bien. Tu parles à Barthélémy Dias. Dinaa la wax dara. Je resterai à l'Assemblée nationale s'il y a une razzia, parce que j'aurai une mission. Man Dakar a ma ñor, te pareguma liggéeyal askanu Dakar. Te Dakar 606 mairies moo am Sénégal. Gisoo benn maire buy def bilan à mi-parcours. Te pareguma nag. Dama ne su ma la waxee fii kenn du fi jooyati dialyse, su ma la waxee que jigéen ñu fi am cancer du sein, maa ngi ñëw dox seen soxla, ñu fi am cancer de la prostate, ñu fi mënul jàng. Pap saa bu du fóot boppam, nee naa la waxoon naa ko askanu Dakar, su ngeen ma falee di ngeen fal ndaanaan bu am yéene ci Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu am cofeel ci Dakar. Ku ànd ak Barthélémy Dias ak ku àndul ak Barthélémy Dias, di ngeen ma nangul ni ndaanaan la. Moom waa ji xanaa nag toog na mairie Ziguinchor 2 at, na leen woon benn rond-point bu mu peinture. Le budget de la mairie de Ziguinchor, c'est des milliards par an, mët na quasiment 3 milliards par an. Toog na fa 2 at, na leen woon benn trottoir wala benn rond-point wala benn banc bu mu teg.
Ok.
Barthélémy Dias du taxaw di wax ci boppam. Ku ànd ak Bart, ku àndul ak Bart, ku buggul gis lu Bart liggéey, na nga dem doxantu ci Dakar. Nga commencé ko ci armeel yi. J'ai servi jusqu'à servir les morts. Maay Barthélémy Dias. Te loolu la Yàlla dogal.
Alors d'accord, mais xam nga dafa am loo xam ni dama la ko laaj après nga aalu comme ni ngay aaloo quoi.
Ah. Non, yow suma waay nga.
Non mais bul aaloo noonu, tontu ma rek ñu waxtaan.
Non mais suma waay nga donc. Non, suma waay nga.
Li lay xaar xam nga ko boo ñàkkee législative yi, xam nga ko.
Non, suma waay nga. Lu may xaar? Lu may xaar? Waa ji day fen, day fen, day fen, day fen, day fen, day fen, comme d'habitude, day fen, day fen.
Mais waa ji nee na moom personnellement bu ko Bassirou déggaloon kon rek na sa problème yàgg na.
Ginnaaw turam ak santam, lépp lu mu leen di wax day fen. Démb daf leen waxoon day ñëw suma kër, da doon fen. C'est un menteur, moo tax ma wooyee ko M. Man du ma inventé, dafa mën a fen. Di jégalu nag ci kilifa diine, parce que waxoon naa suma wajur sëñ Muntaxa Bachir, waxoon naa ko Mbacke Balla, yenn yenn kaddu du ma ko waxati.
Oui, xam nga kañ laay xam nga
Waxoon naa ko tamit suma wajur sëñ Maodo si Malick, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar. Di nuyu tamit ndeysaan suma wajur évêque, archevêque, parce que damay wax dëgg, wax dëgg Yàlla, yow mii yaa ma wax loo lu ma bëgguloon wax, parce que dama waxoon suma yenn kilifa du ma waxati yenn baat yi, bul ma ko wax la waaye tamit.
xam nga d'accord,
Wante dama ne ku dul wax dëgg démb waxul dëgg tey, du wax dëgg ëllëg.
kàcckat la. Alors bala ma koy gëm, xam kañ laa koy gën a gëm man? Xam kañ laa koy gëm?
Waaw, waaw.
Nga xam kañ laa koy gëm? Yow nga dugg Ziguinchor parce que nee na doo fa dugg.
Mais au nom de quoi? Mais non, mais man Ziguinchor dama fa am ay mbokk, ay nit yu fa sant Diaz.
Mais looy xaar?
Mais non, mais ñaata 14 régions, je n'ai fait que 6 régions. Je n'ai pas un budget qui m'a permis de faire ce qu'il a pu faire.
Moom nangul naa ko, il peut faire le Sénégal. Dinaa la wax dara ci Ziguinchor. Je ne parlerai pas de Ziguinchor, c'est trop sensible, mais je vous promets et vous jure que la paix reviendra en Casamance et nous allons développer la Casamance, parce que la Casamance mérite de la considération. Moom du ma ci wax. Au passage nag, mais nuyu wajuram bu jigéen, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, parce que nit ku baax la. Te ñëw naa Ziguinchor moom bu muy am ay xat-xat, ma dem ba Ziguinchor, mu dalal ma këram, mu nekk nag soxna bu am diine, nit ku baax. Ngom, ñu ngi lay ziar di la sant. Ngom, jërëjëf Ngom.
Alors Barthélémy, dafa am loo xam ne yéen ñaar waxante ngeen, mais waxu leen ko.
Man ak kan?
Yow ak Ousmane waxante ngeen yéen ñaar, mais am na loo xam ne waxu leen ko ba léegi.
Ci lan?
Non, dama la koy déglu ma rek. Dafa am loo xam ni da nga ko junjoon.